Lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam. Soxna Jaara, Soxna Jaara, Soxna Jaara moo di dey ba mi desi di feeñaat teeram wa de foofu ndaw. Soxna Jaara bu giyen kon mi neefi tey duñu bew. Wayi nga te wayi nga te foro nga te foo nga jelu ma fi des yàllal yow Yàlla jox barke Soxna Jaara. Bu defan sukk ak cuune duñu wan ki ñuulu dolle da xëju cim nen. Soxna Jaara lañu wóolu, mosula julli te jàppul, mosula julli te wirdul, loola kay sangam tuubal daldi wër këram buubal nuy jaayi dëkkandoom nu ji yekk jigéenam soxnante njaayi mbokkam saalan so maaram loola wal.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, la fexe ba fóot ko suñ xol yi, raxas ko ba mu set, te bokk na ci iñaan, bokk na ci rëy, bokk na ci bañ sa mbokkum jullit, waaye bokk na ci di jëf te Yàlla taxut, mooy ngistal. Yooyu yépp ci feebari xol yi la bokk. Nit ki war na koy bàyyi xel bu baax a baax. Feebaru yaram yi itam moom itam lu doy doy waar la, waaye warteef li ci nit ki itam mu góorgóorlu ci fexe ba fagaru, ndax moom naturel la ci nit ki, du mënta ñàkk ci nit ki. Kon war na ci nun ñi nga xam ne lay ñooy feebar ñuy wakkirlu, ñuy natawakkal wala tawakkul, mooy ñuy sabablu doog a wakkirlu. Ndax yonent bi nee woon na il wiqaayatu qabla al xilaaj, mooy fagaru leen bala ngeen a feebar. Te nit ki bu fekkee ne dafa wakkirlu ci Yàlla te sabablu wut, loolu moom la ñuy wax tawakkul te du natawakkal. Kon nit ki dafa war a jaf sabab yi ba noppi nag doog a bàyyee boppam ak Yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala. Loolu itam ñu ngi koy bàyyiloo xel bu baax a baax mbokki jullit yépp, rawatina fii ñu toll ci réew mi ak jafe-jafe yeeg xew-xew bi nga xam ne daj na rab adduna bi ba lëmbee suñu réew mi. Ñun ñii ñëpp kenn ku nekk am nga ci responsabilité, yow kenn ku nekk am nga ci responsabilité sa bopp bopp boo xam ne nii du tasaaroo wut nga bokk ko kenn. Kon kenn ku nekk na def sabab bi nga xam ne moom lañ ci santaane ci fexe ba fagaru, ndax fagaru moo gën faju. Ñu ngi koy bàyyiloo xel bu baax a baax nit ñi. Bokk na ci jikko yu yàq yi. Jikko yu yàq ne mbokk yi moom daa tasaaroo bi ci adduna bi yépp, adduna bi yépp la jikko yu yàq yi tasaaroo. Te bokk na ci li yàq jikko yi mooy wax lu lu dëgg, mooy fen ak wor ak rey bakkanu doomu aadama ci lu lu diine. Te suñu borom waxoon, yonent bi nee woon na rey bakkan bokk na ci bakkaar yi gën a rëy. Bakkaar yi gën a rëy bokk na ci mooy rëy, mooy bokkaale Yàlla, mooy rey nit ci cooba ca sa coobarey bopp dong. Te loolu nag li ko waral mooy réer rek ak féttéerlu gu nit ñi féttéerlu, ñàkk a faaleeti dara. Loolu moo leen yóbbu ci ñuy def yu mel noonu. Fen moom yi nag mbokk yi doon na loo xam ne moom phénomène la, rawatina ci àdduna bi, waaye rawatina suñ réew mii. Ba xale yi sax dañoo yaakaar ne lii lu mënta ñàkk la ci dundu doomu aadama bi. Te doonoon lu bon a bon a bon, doon loo xam ne nii jullit bu nekk, Seexul Xadim nee woon na sax wa tarkunal kadhibi yaa ixwaani ghayru mina tilaawatil qur'aani, bàyyi fen moo gën jàng alxuraan, li jàng alxuraan di rëy rëy rëy. Te fen mbokk yi dafay yóbbu nit ki ci sawara. Jullit bi ñëpp war na ko wàcc wattandiku. Waaye lan moo ko waral nag? Bokk na ci bëgg alal te nanguwoo liggéey ak bëgg daraja. Loolu moom bokk na ci li tax nit ñi dëkk ci di wax lu dëgg, bëgg alal te nanguwoo liggéey ak bëgg daraja. Te loolu lu doy doy waar la ci société bi. Bokk na ci li yàq ardu bi, suuf si, bokk na ci li yàq jikko yi. Te loolu ñun ñëpp war nañ cee combattre ko, xeex ak moom, fexe ba jëli ko fi. Ndax foo fekk fen day ànd ak tirise, day ànd ak wor, day ànd ak naafeq. Ñi koy def ñëpp boo xoolee da ngay gis ne ñii dañuy tirise, li ñuy wax gëmuñu ci dara, dañuy wor itam, te itam da nga yëg ni ñii ay naafeq lañ. Te inal munaafiqiina fi darakil asfal mina naar. Loolu kon jullit yëpp war nañ koy bàyyi xel, di ci góorgóorlu, di ko xeex bu baax a baax a baax. War na ku nekk nga xeex ko, fexe ba ak naafeq ak wuruj ak yooyu ko niru yëpp nga fexe ba faxas ko sa xol ba mu set wecc, fóot sa xol def ci ngëm Yàlla, fóot sa xol def ci yaakaar Yàlla, fóot sa xol def ci wakkirlu ci Yàlla, fóot ci xol jox sa bopp sa borom bi subhaanahu wa taala. Ndax Yàlla soo ko jébbalee sa bopp mu yoral la sa lépp, dana la teral, dana la teddal, dana la yëkkati. Ndax looloo tax ñun ñii ñëpp ñu daje tey jii ngir fàttaliku sunna soo xam ne sunu maam Aadama alayhi salaam moom la ko Yàlla sunnaal ci moom. Lan moo taxoon? Daa joxoon boppam Yàlla borom bi subhaanahu, jébbal ko léppam, bëggatul boppam ba dara rek ci boppam. Mu nga xam ne bëgg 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 Yàlla sax Ba mu amee doom bëgg ko, suñu borom daf koo nattu ngir wan ko ne ko waroo bëgg sa xol lu Yàlla. Moo tax mu ne ko rey ko, reyal sa doom ji ngir bëgg cofeelu mbëggeel dañ ci doom ji. Kon xol bi lan moo ci war a nekk? Bëgg Yàlla dong. Moo tax bañ ko tàbbala ca sawara sa, sunu borom musal ko ci. Kon ñun ñi itam nañ fexe ba suñu xol yi ñu def ci bëgg Yàlla. Bu ko defee leneen lu mën a ñëw rek, sunu borom bi subhaanahu wa taala danañ ci musal. Kon loolu la ñuy bàyyiloo xel nit ñi, suñu mbokki jullit yépp, di ko bàyyi xel suñu mbokki taalibe yépp, di ñaan ñu gën a tënku ci ndigali Yàlla yi te wattandiku tereem yi, bëggante, wóolonte, soppante tey dimbalante te Yàlla tax. Suñ ko defee liñ bëgg danañ ko am, ndax mbooloo mooy doole, te ittihaadul umma nee na rahmatun lil alamin. Mbooloo mi bu ñu àndee doon benn, yërmande rek la leen di jural. Kon nañ leen tënku ci góorgóorlu doon ay jullit, dëgg-dëgg jullit. Xam ne du jullit du julli rek, jullit dafa am ay melo, ndax yonent bi neew ni ab jullit du fen. Kon kuy fen man bul jàpp ne ab jullit nga. Ab jullit du wor, am na melokaan yoo xam yonent ne ab jullit du ko def. Kon nañ fexe ba doon ay jullit, dëgg dëgg ay jullit, dëgg dëgg ay jullit, royee ko ci sunu mag ñi baax ñi xam ne seen lépp da ngeen koo joxoon Yàlla borom bi subhaanahu wa taala di ko jaamu. Te loolu la ñuy sant itam. Ku leen mën a wax ne leen nekk leen ci li leen neex, di def li leen neex, bu ëllëgee ngeen am li ngeen bëgg, da leen di nax. Àjjana ku ko bëgg da ngay jaamu Yàlla. Teraangay ëllëg àdduna ku ko bëgg da ngay nangoo liggéey. Ku la ne da ngay toog say mbir di dox, da lay nax. Te kuñ ko ci waxoon ci ñun nga bañ. Kon kooku su la waxee ne la tëddal bu ëllëgee yomal xiyaam def lu la neex nga tàbb ma tàbbal la àjjana, ku loo ko wax da lay nax. Àjjana benn buur la am, mooy borom bi subhaanahu wa taala, te ku ko jaamuwut du la ci dugal. Kon nañ koy bàyyi xel bu baax. Ba Seexul Xadim waxoon na ko: rajaau jannatin bila taatin bi sun li sunnatil maahi xuróorul yaat. Ku bëgg àjjana te nangu woo jaamu Yàlla, yaa ngi ci ay wor. Kon nañ leen góorgóorlu ci jaamu Yàlla bu baax. Ñu ngi jéggulu mbokki jullit yépp, ñu ngi leen di baal àq te di leen baalu àq, di ñaan jotaay bi Yàlla na doon ay at yu baree baree bari. Liñ ci jaamu lépp Yàlla na ko Yàlla nangu. Mbokk Yàlla nangoo, Yàlla na ko ful, Yàlla nañu ko dencal fu yàq yëgul, Yàlla na doon sunu kaaraange, Yàlla na doon liy dox suñu lépp ak luy lor ak luy lore ci barki Cheikhul Khadim, barki yonente sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di baal àq ñëpp, te baalu àq ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp, di soññiwaat rek mbokki jullit yépp ci ñu gën a bàyyiwaat xel bërëb bii ñu ne, ndax bërëb bii néegu Yàlla la. Ki ko fi def, mbokk yi, bum ñu gën a bëgg lu baax, ndax boppam la ko fi defal. Ñun ñii fi toog nii, li mbooloo mi bari bari, ku fi wax allahu akbar tuyaaba fekk na ko fa mu tëdd. Looloo taxoon mu jëloon alalam jépp yemale ko ci lii. Waaye rek waaye noonu itam buñ yaafus, buñ sàggan, nañ fex ba suñ dërëm yi ñu am ñëw ci bari, ñu itam ñu daal ko ci surxal ba bu ëllëgee li ko Yàlla dajaleel foofee fay ko ko mu mën ñu cee compal. Te sunu càggante buñ sàgganee rek du baax. Te bunt bu ubbeeku bu yaatu la boo xam ne nit ki mën na cee defaroo addunaam, defaroo cee àllaaxira. Kon na ngeen ko gën a bàyyiwaat xel, fexe ba xam ne néeg bi ci néegi Yàlla yi bokk. Néegu Yàlla nag, jullit yi ñooy responsabilité ci loxoy jullit yépp la nekk. Donte am nañu Yàlla may taw fii teg ko seen loxo ñu di ko say, loolu ndimbalul Yàlla la. Yàllaa koy jagleel ku ko soob ci jaamam, waaye nag teewul jullit yépp ci war a dugal seen loxo jàpp ci. Kon na ci ñëpp jàpp, ñu ngi koy yeesal. Tey jii bu doon taw kenn du jóg fi nga toog, dara ci ndox du la laal. Te ay mbokk ñëw taxaw taxaw defar loolu, def ci seen doole, def ci seen alal, def ci seen ñaq. Ñooñu nag waruñoo gën a gore. Kon ñun ñëpp nañ ko bàyyi xel, bàyyi xel bu baax a baax li jumaa ji, xam ne war naa rafet, te ñun jullit yi ñoo ko war a rafetal, ndax ñi ngi jël alal di ko def fu ko matut. Te wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu, Yàlla lu ngeen ko jox ëllëg bu yowmal xiyaam su ngeen demee da ngeen ko fekk. Kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel mbokki jullit yépp, di ñaanal mbokk yi saytu liggéey bi, Yàlla na leen Yàlla taxawu te sàmm leen, Yàlla na leen Yàlla dimbale te wéral leen. Bëgg-bëgg bi ñu am ci yeesal bërëb bi ba mel ni mu bëgg ba mel ni nga xam ne moo doon mébétu seen waajur ya, Yàlla na leen Yàlla may kàttan nag, wér ak wërsëg bañ def ko ni ñu ko bëggee ci barke Seex. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant ñëpp, di sant yi mbokk mii nga xam ne moo ñëwoon di jël si julli gii, nga xam ne daf koy jël ci sitam di ñu koy wax Poroxaan, Poroxaan TV. Bàyyi ji li ñu ngi lay sant di la ñaanal bu baax, Yàlla na la Yàlla taxaw itam fi nga bëgg a yegg, Yàlla na la fa Yàlla yeggal. Bu ko defee mbokk yëpp itam bàyyi ko xel rek, xam ne ci moom mii ci njabootu jumaa ji la bokk, te am na lii ñuy woy site bi tudd Poroxaan TV, na ci ñëpp dugg di itam di nemm ko ya fay xew incha allah, ndax loolu bokk na ci li leen di dimbale ñoom itam, ñu bàyyi ko xel bu baax. Yàlla nañu Yàlla taxaw ti dimbañu. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'il muslimin. Allah amin.
Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin.